Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay. Mbokk yi GR Info, yéen ñi ñuy topp ci seen émission bii di diwaan gi, dellusiwaat nañ tey ak sunu beneen invité muy Serigne Alla Seck. Serigne Alla Seck nag doon jànkatu xasaayit boo xamante ni si macha Allah, doon na koo xamante ni daal mi ngi yëngu ci xasaayit yi bu baax a baax a baax. Tey ñu am ko tey sunu plateau bii di diwaan gi. Serigne Alla Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Yallahu ya alimu anta lahu wa ya khabiru ma lahu asbaabu. Yallahu ya alimu anta lahu wa ya khabiru ma lahu asbaabu. Abli min ladunka ma nubo ya man lahu umur anta rabu. Abli min ladunka ma nubo ya man lahu umur anta rabu. Wafina waltuf bina wanajina waltakfina wa kullana ya rabbana bi hurmati al-hadi alayhi salliya wa salliman wa sabiye ya rabbi ya. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Alla Seck, noonu nga ubbee jotaay bii di diwaan gi am na solo loolu bu baax a baax a baax a baax. Waaye sëñ Alla Seck, ñu dugg ci waxtaan bi. Sëñ Alla Seck jànkatu xasaayit la, waaye sëñ Alla Seck bu ñu doon wax mooy kan, lan la ñuy wax?
Ah, sëñ Alla Seck daal ndongo lu xeebu la, di ko bëgg xasee di bëgg Seex Ahmadou Bamba, moo tax mu nekk ci xasida yi nag di tuut tànk, di ko xamante ni ma ngi jànge dëkk bu naa Tofi, yaroo fa, jànge métier Dakar, ñëw continué waat ci xasida yi. Waaw, kooku daal mooy sëñ Alla Seck.
Jërëjëf sëñ Alla Seck. Waaye mu mel ni rek ku ñu dégg jàng bi xam ni macha Allah. Waaye sëñ Alla Seck, comme wax nañu moom mooy kan, sëñ Alla Seck maanaam lan moo tax mu doon jàngkatu xasaayid? Dafa màgg rek bëgg njàng mi, wala dafa am koo xamante ni moom la doon topp di ko suivre ba Yàlla dogal tey mu doon jàngkatu xasaayid?
Waaw, man na ni dama màgg rek xàmmee nekk ci xasida yi, ndax dañoo màgg fekk suñu mag di ci yëngu, ñu ci yëngu, ku ci mel ni sëñ Alla Aliou Seck ak sëñ Mbacke Ndiaye ak sun papa Mor Seck, ñu xàmmee ñu dugg ci xasida yi. Waaw, loolu moo nu ci dugal. Benn ci duggee tamit nag sëñ Xaadim Gueye di jàng, mu neex nu lool, ñuy jàng eeram ba yàgg ñuy roy sëñ Xaadim Kebe.
Jërëjëf sëñ Alla Seck, comme noonu nga ko waxee am na solo, ndax jàng xasaayid moom daa doon loo xamante ni tànneefkat dong moo koy def. Kon sëñ bi bu la tànnee nga doon jàngkatu xasaayid, loolu sant Yàlla la. Waaye ci biir njàng mi, comme ni nga ko waxee, sëñ Xaadim Gueye nga doon roy ba yàgg nga di roy Xaadim Kebe. Maanaam eerum sëñ Xaadim Gueye da nga koo desee jekku wala Xaadim Kebe, lan moo la dugal ci lu tax nga jóge ci sëñ Xaadim Gueye dem ci sëñ Xaadim Kebe?
Ah, sëñ Jaga, laaj nga laaj bu am solo. Sëñ Xaadim Kebe moom Yàlla nu ci xiir, li muy jàng neex nu lool, lool moo nu dugaleen ci eeram. Mais Xaadim Gueye tamit eeram bi mu daan jàng, bi mu daan jàng jekkoon nan ko lool. Waaw, ñoo ngi ci daan def leen tolloon. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi ñu topp ci GR Info TV, tey ji ñu dalal sëñ Alla Seck di jànkatu xasaayid. Sëñ Alla, xam naa bu ko defee rek da nga ñuy daaj rek gaa yi aw, bu ko defee ñu bégale te ñu ñuy topp ci GR Info TV. Bisimilah sëñ Alla.
Babel masiye خذ مني العدية يا خير البرية في سر وفي علانية. خذ مني خير البرية في سر في علانية. باب المسية خذ مني العدية يا خير البرية في سر وفي علانية. خذ مني خير البرية في سر. باب المسية خذ مني العدية يا خير البرية في سر. Yàlla moom ma ngi génn di dem ay programme, wax dëgg Yàlla.
Yàlla dafa am staff boo xam ne ku ko soxla ci moom ngay jaar, wala boo ko woowee rek mu daal di ñëw jàngal la?
Waaw, sa Yàlla, wax dëgg Yàlla, côté boobu maa ngi ci sant Yàlla bu baax ndax waaw.
Jërëjëf sëñ Alla. Waaye sëñ Alla ak jàngkatu xasaayid, maanaam digganteem ak jàngkatu xasaayid ñi mu dëkkal ak ñi nga xamante ne ñooy ay kilifaam, ku ci mel ni sëñ Xaadim Gueye ak sëñ Xaadim Kebe ñi nga xamante ne ku ci nekk jaar nga ci eeram. Maanaam diggante ñooñu, seen diggante nan la demee? Ñoo xamante ne ci ndaw yi léegi yi nga xamante ne dañuy jàng xasaayid, maa ngi jégalu bu baax. Daanaka buñ demee daayira koppar ban fay am nañ gën a yittewoo ko xasaayid bi. Maanaam loolu sëñ Alla ban message la ciy lancé ci diggante ñi nga xamante ne ay jàngkat lañ, ndax mag ñi bu njëkk dañ daan jàng rek te Yàlla tax. Waaye léegi njàng mi dem na ba tollu foo xamante ne ñu ci bëri lay wax ñi nga xamante ne ñu ngi ci xasaayid bi te maanaam duñ ko sellal daal.
Waaw sëñ Jaga, jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo, waaye man damaa yaakaar ne li ngay jaay moo lay jaay, te kon li ngay jaay moo lay jaay, kon danga koy fonk bu wér. Waaw, xasida yi moom ku ci nekk te àndoo ci sell, àndoo ci. Waaw, sëñ Alla nag am na groupe boo xamante ni bu jógee ñu jug. Waaw, groupe bi daanaka mën nañ ni mbooloo la mu bari, dépassé na ni, waaye jitte yi ñoo bari, moo tax mu xaw a demee nii. Waaye amoon naa yaakaar ni ni ma ko bëggee woon, bu ko sun borom dogale woon noonu, di nga fekk fii fees dell. Waaw, buñ ci jógee nag la ñuy ñëw ci xasida yi. Bu fekkee dañoo am programme bu sori ñu dem. Waaw, noonu daal la sëñ Alla di doxee ci xasida yi. Waaw, moom seexagul ci xasida yi. Waaw, toogagul daal, ma ngi liggéey boole ko njàngum xasida yi. Waaw, dafa am ñoo xamante ni comme ni ko gars yi waxee, dañuy jàng tuuti rek daal di seex, te xaar ba xasida yi seexal la moo gën nga seexal sa bopp. Xam nga loolu, boo xaaree ba xasida yi seexal la, da ngay seex, ñëpp deen la dégg. Mbir mi jarut te yàkkamti dara, sëñ Tuubaa moo yor lépp. Te dama daa dégg sëñ Modou Faye ni lam yoroon ci may daaja day jeex, daaja day far, waaye tey jii la gën a ay bilante ay. Kon nan gëm ni sëñ Tuubaa ngi fi ba léegi. Kon buñ ko defee rek yenn yi duñ ci dugg. Waaw, ñun ñoo ngi liggéey di ñëw sëñ Alla.
Kon daal su ma la déggee maanaam sëñ Alla, mbas mi yàqal ko daal. Métti na ci ñoom. Kon daal métier lu am solo la.
Métier lu am solo la.
Waaw, jërëjëf sëñ Alla, jërëjëf, bëgg nañ bu baax a baax a baax ci seq gi ñu seq ak yow jotaay bi. Macha Allah. Waaw, bu ko defee sëñ Alla dinañ bëggalaat ci leneen loo xamante ne dinañ ko may suñu mbokk yi ñu topp ci Zinc Info TV.
Sëriñ Tuuba, tey ma bàkk la yaaram bi, yàgg nga daan magi Maam Cerno Ibra Faate wasi di Gaawaan, Baay Basiirook Baara wa Amdu Raxmaan, Maymuna ak Faatija waa su Gaawaan, góor ga demoon Sarsara fa bënni Daymaan, wane fay xar baan, naare naan Bamba ñëw na, ku mar na ñëw naan, Te Soodaan njëloo fa diwaan masriqeek wa maghribi ahlu baydaan ñëpp ni ku mel ni Sëriñ Tuuba ñëwul fii samaan ak bëgg Mustafa tax sëriñ bi feeñ ci insaan kéemaan la gu fi ñëw gu àndaale insaan. Sëriñ Tuuba su doon weer ci biir weer yi moo.
Sëñ Yàlla, mu mel ni bu ma juumut am nga looy waaj, ndax yaakaar naa ne am na envoyé nga ma ko sax ma déglu ko, macha Allah, mu doon loo xamante ne macha Allah, ndax sëñ Yàlla ci loolu rek la jot a defagum ci di ko waaj ci marché bi, wala am na yeneen yoo xam ne def na ko?
Waaw, loolu rek leen génneegul, waaye am na yeneen suñ mébét passé na foofu, dañuy tàmbale rek. Waaw, bu ñu ñëwee ñëpp xam ne ñëw nañ, waaw.
Maanaam single la wala single bu ànd ak clip?
Single la, waaye den ko def clip bu soobee Yàlla, waaw.
Ñu ngi koy xaar kañ?
Balaa màggal, incha Allah.
Balaa màggal.
Incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Yàlla, jërëjëf mbokk yi ñuy topp GR Info, am nañu mbégte bu baax a baax a baax. Waaye sëñ Yàlla, mu mel ni bi ñu ñëwee gis ak soppe yi nu def daal, maanaam sëñ Yàlla nan lay dundee ñu mu dëkkal ak ñi nga xamante ne dañ koy safoo te Yàlla rek tax?
Waaw, dëgg la sëñ Jaga, ndax dëkkandoo lu mat a sàmm la. Waaw, koñ bi yaakaar naa ne mag ak ndaw ku ma ci gis dama lay jox wàccuwaay yi nga xamante ni moom laay jox samay rakk ak samay mag ak sama yaay, ndax dëkkandoo lu foor la. Tey bu ma man problème, dëkkandoo yi ñoo jëkk a teew. Soppe yi tamit ñoom amuñu seen fay, ndax guddeeg bëccëg ñoo ngi sonn ci ñun, te suñ jëmm ju xeebu ji moo ko waral. Kon ñoom dañ leen ñaanal suñu borom. Ku ci mel ni waa groupe sopp Sëñ Yàlla Jazbul Xuloob, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare suñ mag yëpp nag, di leen ñaanal suñ borom yàggal leen fi lool, di siyaare suñ papa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, ak sun yaay papa Aliou Seck. Sun mag yëpp ñoo ngi leen di siyaare, ndax ku lim da ngay juum. Waaw, di siyaare ku mel ni sëñ Abdou Ndiaye mi nga xamante ni booba léegi ma ngi fi, ak sun yaay yi doog a ñëw, suñu yaay Sini Mbay, suñu yaay Fat Sarr, Yacine Touré, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaare ki nga xamante ni gën koo fonk, jox ko wàccuwaay bu baax. Loolu laa lay digal jàngkati xasida yëpp, di ko digal sama bopp, waaw.
Jërëjëf sëñ Yàlla, jërëjëf mbokk yi ñu topp ci GR Info TV. Tey nag sëñ Yàlla lañu dalaloon tey ci émission bii di diwaan bi. Mu mel ni li ñu joxoon ci ay waxtu mat na. Xanaa rek bu ko defee dañuy tàggoo, jox sëñ Yàlla mu tëjal ñu jotaay bi ba beneen émission incha Allah ak suñu beneen gan. Di tàggatoo bu baax, di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Yàlla, lan ngay tàggoo?
Sunu cant ak yow daa kunta xadimuna inda rabbiya. Jiitu na dunya, jiitu na dunya, ta xadimuna, xadimuna. Sunu cant ak yow daa jiitu na dunya, kunta xadimuna inda rabbiya. Jiitu na dunya. Sante sangam def na la ko war, kunta xadimuna inda rabbiya. Jiitu na dunya, jiitu na dunya, xadimuna inda rabbiya. Yàlla ak yónneen la àndaloon foofe fa Jeewal la xewoon, Jeewal la lépp leere woon.
Fa fa jeewal ba muy dem jeewal la lépp leere woon, leere woon. Yàlla ak Yonent la daloon woon, foofe fa jeewal la xewoon, jeewal la lépp leere woon. Jaajëfati borom màggal gi. Waan foofe fa jeewal la xewoon, am daam Mbàkke leere woon, leere woon. Danu lay sant li borom am danu lay santati Xaadimu sil madinati. Jaajëfati borom màggal gi. Mbàkke yoo Xaadimu nabi ku dul laaw laali xamul borom Tuuba. Awe ba jeewal xew maam daam jeewal la lépp leere leere woon. Nuyul ma sa soppe ba, sa xarit borom ta Amadou. Awe ba jeewal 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 la lépp leere woon. Ay borom màggal gi. Siyaare nañ ñëpp, di siyaare kuréel gi ma àndal, di siyaare sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Abdou Sakor ak i rakkam sëñ Moustapha, sëñ Basiru, sëñ Mbàkke, ñoom ñëpp ñoo leen siyaare. Di siyaare sama yaay, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, ak sama papa, suñ papa Aliou Seck, sëñ Mor Seck ak sëñ Ibra Seck, sëñ Sidi ak sun patron Saliou Sarr, nga xamante ni lin man lépp moo ko def ci ñun, ak Baye Bass Sarr, ñoo ngi koy siyaare baax, di ko jox wàccuwaayam. Kon jërë ngeen jëf.